Bala ñoo tàmbali ji liggéey bi,
Bala ñoo tàmbali ci liggéey bi,
ñu ngi leen di gërëm yéen suñ mbokki dëkkandoor yi rek.
ñu ngi leen di gërëm yéen suñu mbokki dëkkandoor yi.
Ñoo ko bokk gaa, affaire l'islam la te ñun ñëpp jullit lañ.
Ñoo ko bokk gaa, ndax affaire lislaam la te yéen ñëpp ay jullit ngeen.
Kon nag ku ñëw it sa bopp rek nga ñëwal.
Kon nag képp ku ñëw sa bopp nga dikkal.
Te ku ñëw it maa ngi yaakaar nga am ci njëriñal àddina ak ëllëg àlaxira.
Te képp ku ñëwit bàyyi nga yaakaar nga am ci njëriñal àddina ak àllaaxira.
Waaye it dimbalante nekk na ci ak fayante teranga.
Waaye kat dimbalante nekk na ci, fayante ay teraanga it mi ngi ci.
Ñun suñ soxlaa yéen ngeen ñëw.
Ñun buñ soxlaa yéen it ngeen ñëw.
Kon yéen su ngeen soxlaa ñu la budda dana ñëw fay leen.
Kon nag yéen it bu ngeen soxlaa laa budda ñu nit danañ ñëw.
Waaye ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne suñu mbokk ngeen am nekk ci nguur gi dëkk ak ñun fii ci Sine Saloum.
Te ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nekk ci nguur gi di sunuy bokk dëkk ak ñun fii ci Siin Saalum.
Mënoon ngeen fee bañ a ñëw, am ngeen yeneen soxla.
Mënoon ngeen fee bañ a ñëw ndax am ngeen yeneen soxla.
Wala ngeen dem fa fonctionnaire yi gën a bëree ak borom daraja.
Wala ngeen dem fa fonctionnaire yi gën a bare ak borom daraja.
Ci mbooloo mi ci ëpp mbooloo ay béykat rek lañ.
Fii mbooloo mi ci ëpp ay béykat rek lañu.
Dañuy foog sax ne gouvernement xamuñ ñu.
Ñun dañuy foog sax ne gouvernement xamuñ ñu.
Waaye itam xam nañ ne ñooy mbooloo mi ëpp.
Waaye kat terewut xam nañ ne ñooy mbooloo mi ëpp.
Te ñooy mbooloo mi ëpp njëriñ ci Sénégal itam.
Te it ñoo di mbooloo mi nga xam ne moo ëpp njëriñ fuuf ci Sénégal gii.
Suñ gàmmu gi xam nañ ne mooy gàmmu gi ëpp ci, waxuñ ci Sénégal, ci Afrique yëpp.
Suñ gàmmu gii xam nañ ne moo ëpp ci mboolem gàmm yi, waxuñ Sénégal, Afrique gépp lañ wax.
Mais ku fi ñëw xam
Ay dégloo leen, dégloo leen.
Bu kenn tàccati.
Bàyyee bu kenn tàccati du ko.
Jullit bu yéemee dafay wax allahu akbar.
Jullit bu yéemee dara daf ko war a delloo ci Yàlla, mu ne allahu akbar.
Bu kenn tàccooti, bu kenn tàccooti.
Bàyyi ne bu kenn tàccooti, bu leen tàccooti.
Boo déggee te tàcc rek danaa noppi, dootuma wax dara.
Mu ne bu déggatee genn tàccu dana noppi, dootu wax dara, dana boo noppi.
Ma ne te ku fi ñëw na nga xam ne loolu dëgg la.
Mu ne
Te ku fi ñëw na nga xam ne loolu dëgg la.
Mu ne te ku fi ñëw da nga xam ne loolu dëgg la.
Ñun Saalum Saalum fii ci Sine Saalum.
Ñun Saalum Saalum fii ci Siin Saalum.
Ñun bariwuñ man-man.
Ñun bari wu ñuy man-man.
Bariwuñ làmmiñ itam.
Bari ñu it làmmiñ.
Waaye it ku ne xam ne ne Sine Saalum bu jógee ci Sénégal dafa des amut solo.
Waaye ku nekk xam nga ne Siin Saalum buñ ko jëlee ci Sénégal mboolem li fi des amatul solo.
Xam ngeen ne Sine Saalum a ngi nii toog.
Xam ngeen xelit ne mboolem Siin Saalum mi ngi nii toog.
Kon nag yéen ñi nga xam ne xeebu leen suñ nekk bi nii ci kaw kaw.
Kon nag yéen ñii ngeen xam ne nekkul xeebu leen suñ nekk gii nga xam ne ni ci kaw kaw lañ.
Ba ñëw fekke nañu.
Ba dikk di ñu fekkele.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñoo ngi leen di gërëm, xam ngeen gërëm.
Ñu ngi gërëm it seen i kilifa ndax buñ leen aaye woon du ngeen ñëw.
Ñoo ngi gërëm it seeni kilifa ndax buñ leen aaye woon du ngeen ñëw.
Ñu ngi fas yéene nekk ci lu baax rek.
Noo ngi fas yéene nekk ci lu baax rek.
Yar suñuy doom.
Yar suñuy doom.
Jàngal leen, liggéeyloo leen.
Jàngal leen, liggéeyloo leen.
Dañ jëriñ seen bopp, jëriñ seen réew, jëriñ seen diina.
Bañ jëriñ seen bopp, jëriñ seen réew, jëriñ it seen diina.
Bu fekkee sëriñ am na wari gar.
Bu fekkee ne sëriñ xam na ay wari gar.
Wari gar mooy jàngale xam-xam ak liggéey.
Wari garu sëriñ mooy jàngale xam-xam ak liggéey.
Ak jaamu Yàlla.
Ak it mu jaamu Yàlla.
Sëriñ daal jukki ba la am ak jàngu ba ak tool ba.
Sëriñ daal bàyyi nee jukki bi la xam ak jàngu gi.
Ak jàkka ji ak tool ba.
Ak jàkka ja ak tool ba muy bayee.
Loolu dafa naa ne yàq réew daf koy defar.
Defe ne loolu duhut luy yàq réew, daf koy defar jëmee ko kanam.
Bu Ñu séentu di gàmmo fii di fi gis ay ministère, ndax benn doomu Saalum Saalum du ministère.
Duñ séentu di gàmmo fii gis fi benn ministère, ndax benn doomu Saalum Saalum nihut ministère.
Waaye doomu Saalum yi fi nekk ñu ngi ñëw nañ ci suñu wet.
Waaye mboolem doomu Saalum yi fi nekk yëpp ñu ngi nii ci suñu wet.
Ñu ngi leen di gërëm.
Ñoo ngi leen di gërëm, jërëjëf jëf.
Nit naka nit ka rek la.
Nit daal bàyyi nee mooy nit ki rek.
Nit nit ka rek la.
Nit nit ki rek la.
Loo nekk bëgg ku la ca gërëm, keneen bu nekkee ci lëf bëgg na. Loo nekk bëgg ku la ca dimbale, keneen bu nekkee ci lëf bëgg ku ca dimbale.
Loo nekk bëgg ku la ca dimbale, keneen bu nekkee ci lëf bëgg na ku ko ca dimbale moom it.
Nguur soxla nañ dimbali mbooloo mi.
Nguur soxla na ndimbali mbooloo.
Mbooloo mi soxla nañ dimbali buur bi.
Mbooloo mi it soxla nañ dimbali buur bi.
Buur moo amee réew, mooy roxog réew.
Buur moo xamee réew, mooy roxog réew.
Mooy xolab réew.
Mooy xolab réew it.
Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam.
Aw morsoon ci jëmmi nit.
Aw morso mi ngi ci jëmmi nit ki.
Suuxu yàpp la bu tuuti.
Morso woowu suuxu yàpp la wu tuut.
Waaye bu xéwénee nit ka yëpp xéwén.
Waane morso woowu bu yéwénee mboolem nit ki léppam dafay yéwén.
Bu yàqoo nit ki lépp yàqu.
Bu yàqoo itam mboolem nit ki léppam day yàqu.
Morso boobu mooy xol.
Morso boobu nag moo di xol.
Xolu réew mooy gouvernement.
Xoli réew mooy gouvernement.
Bu jubee réew ma yëpp jub.
Su jubee réew mi yëpp jub.
Yëpp yëpp jub.
Yëpp yëpp it dana jub.
Su dëngee lépp yàqu.
Bu dëngee it lépp yàqu.
Kisra dafa bindoon.
Kisra dafa bindoon.
Ci waxande ma nga xam ne ci la doon denc ay kexem.
Ci waxandeem wa nga xam ne ci la doon denc mbooleemi kexeem.
Baat yi la bind ba muy dellu lañ fekk ci waxandeem.
Baat yii baay di wax ci moom la bindoon ba muy deer, loola lañu fekk ca waxande wa.
Kisra bu may wax dafa maandu ba nga xam ne.
Te Kisra moomu muy wax dafa maandu ba nga xam ne.
Dafa ne bu dee.
Dafa wax ne bu deexee.
Nañu xenu saddam.
Nañ xenu ak sàddam.
Penc mu ne ñu taxaw fa.
Penc mu nekk ñu taxaw fa ak sàdd ga.
Laaj ku ma ameel xaq wala ku mas a tooñ.
Laaj kenn ku mosaanu xaq mbaa mu mos laa tooñ.
Bu amee kenn xaq ñu fay ko soog ko suul.
Bu ameelee kenn ak ñu fay kooka ba xaqam mat ñu soog koo suul.
Wari nañ saddam nga réewam ren ba déwén gisuñ kenn ku mas a tooñ wala ku ma ameel xaq.
Kisra moomu wëree nañ saddam gam réew xatam lëm mboolem réew ma ba xat ma mat gisuñ kenn ku mos a tooñ, mosuñoo gisit ku mu ameel benn xaq.
Ci baax ak njubam googu jamonoom sax ci la yonent juddu.
Ci baaxam njubam googu moom Kisra ci la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam.
Ci jamonoom ci nguuram la yonent juddu.
Jamonoom ci nguuram ci la yonent bi juddu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lii la bind.
Lii bàyyi di wax ci moom la bind.
Mu ne buur mi ngi dund ci nguuram.
Dafa wax ne buur mi ngi dund ci nguuram.
Nguur mi ngi taxawee ci aw góor ñu dëgër.
Nguur it mi ngi taxawee góor ñu dëgër.
Góor du dëgër lu may ci alal ji bari.
Góor gu dëgër it lu may ci xalal ju bari.
Alal ji bari du am lu may naataange ne ci suuf si, mbay mi barke, commerce bi barke.
Xalal ju bari du mën a xam lu may mbay mi bari ci suuf si, naataange ji barke, commerçant bi it moom it mu barke.
Suuf seeg commerce beeg mbay mi yëpp du barke lu may bu buur bi jubee.
Suuf si ak mbay mi ak commerce bi ñoom yépp duñ mën a barke mukk lu may buur bi dafa jub.
Buur bi jubee.
Bu buur bi jubee.
Barke wàcc ci yëf yëpp.
Barke wàcc ci yëf yëpp.
Alal bari.
Xalal bari.
Nit ñi góor ñi am doole.
Góor ñi am doole.
Dëgëral nguur gi.
Dëgëral nguur gi.
Nguur gi dëgëral njiit li.
Nguur gi dëgëral njiit li.
Muy président muy buur.
Boobu président mooy buur.
Mu di président mu di buur laa wax.
Muy président muy buur.
Mu ne su buur bi jubul.
Mu ne bu buur bi jubul.
Bu jengee.
Bu jengee.
Rek barke daal génn ci mbay meeg commerce bi.
Rek barke dal di génn ci mbay mi, génn ci commerce bi.
Nit ñi daal di ñàkk.
Nit ñi dal di ñàkk.
Su nit ñi ñàkkee néew doole.
Bu nit ñi ñàkkee néew doole.
Nguur gi daal di ñàkk néew doole.
Kon nguur gi dafay dal di ñàkk moom it néew doole.
Kon nag jub ak buur bi rek.
Kon nag xamee nañ ci ne jub ak buur bi rek.
Ci la yëpp di jubee.
Ci la lépp di jubee.
Yéen la Yàlla jiital ci kanam njaboot gi.
Yéen la Yàlla jiital ci kanam njabootam gi.
Bu leen jàng jëm ndeyjoor, bu leen jàng jëm càmmooñ, na ngeen seet ñëpp.
Bu leen jëng jëm ndeyjoor, bu leen jëng jëm càmmooñ, seet leen ñépp.
Cot cot lay diine yeeg cot cot lay tariqa yi, gouvernement yoonam waru ca nekk.
Cot cot lay diine ak cot cot lay tariixa, gouvernement yoonam war da nekk ci loolu.
Moom fa war a seet mbooloo mi.
Moom dafa war a seet mbooloo mi rek.
Mbooloo mu nekk lañ mérité mu def ko ci ñoom.
Mbooloo mu nekk lay seen mérite ñu def ko ci ñoom.
Loolu moom laa leen di digal.
Loolu moom la leen bàyyi di digal.
Te maa ngi leen di gërëm ci ñëw bi ngeen di ñëw.
Te mi ngi leen di gërëm ci ñëw bii ngeen fi ñëw.
Maa ngi ñaan Yàlla mu jëriñ leen ci.
Mi ngi ñaan Yàlla it mu jëriñ leen ci yaa rabbi.
Ci barke borom guddi gi.
Ci barke borom guddi gii.
Ñu jublu nag ci li tax ñu ñëw.
Ñu jublu nag ci li nga xam ne moo tax ñu ñëw fi.
سفارة الجمهورية التونسية الذي جاء يمثل فخامة الرئيس الحبيب بورقيبة في هذا الاحتفال الديني الكبير، فليتفضل السيد القائم بالأعمال.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. فضيلة الشيخ السيد إبراهيم نياس، حضرات الإخوان والأخوات، يسرني في هذه المناسبة السعيدة التي نحتفل فيها بمولد الرسول الأعظم أن أقدم لكم باسم شعب تونس ورئيسه السيد الحبيب أبو رقيبة أطيب التحية وأجمل التمنيات لكم جميعا في هذه المناسبة التي يحتفل فيها المسلمون في جميع أنحاء الأرض. وفي نفس هذه الساعة إخوانكم المسلمون في تونس يحتفلون كما تحتفلون أنتم بهذه المناسبة السعيدة، فنحن في أعيادنا مشتركين وفي مواقفنا الدينية إخوان متراصي الصفوف. نحمد الله على هذه النعمة، ويسرني أن أكرر التهاني لكم جميعا وعلى رأسكم فضيلة الشيخ المجاهد الكبير في سبيل الإسلام والمسلمين السيد إبراهيم نياس. والسلام عليكم ورحمة الله.
Alhamdulillah. Assalaamu aleykum jamian. Yéen sama mbokk yi jullit, wala yéen samay doom, sama doomi roxo, samay soppee, ñu ngi booloo guddik tey gile naka ñu koy defe ci mépp at, di fàttaliku yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne mooy gën ji lu Yàlla bind, mooy sangab lu Yàlla bind, mooy jaamab Yàlla bi nga xam ne mboolem lu Yàlla bind mooy sa sang te moo la jot lu yërmande Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne nit ak jinne malaaka ñépp ak ndundat ak jamaat ñépp Yàlla ngeen yërëmee ci jëmmam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ne ko yónni huma la lu may nga nekk yërmande ñeel mboolem mbindeef yi, te mbindeef Yàlla rek ci génn. Bon képp ku Yàlla bind Yàlla yërëm na la, te yërmande jooja moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne man maay séddale, Yàlla nag mooy joxe. Yàlla rek ay joxe, waaye lépp lu Yàllay joxe yonent Yàlla Muhammad mooy ki ko séddale. Moo sédd ñu jëkk ak ñu mujj, moo may Ibrahim ñu gën ci yonent yi, Moo may Musa, moo may Isa ci may Yàlla yi. Moo gën Ibrahima, moo gën Musa, moo gën Isa. Mooy sangab mboolem doomi Aadama. Te loolu du tiitar sax ci moom, am na tiitar bu ko gën a kowe. Tiitar ba ko gën a kowe mooy lan? Mooy jaamab Yàlla xaqan, di sangab nag lépp lu dul Yàlla. Su ñuy fàttaliku yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, daañ fàttaliku dundab jaamab Yàlla boo xam ne suñ fàttalikoo dundam ñun ñëpp ñu war a takkaayowaat, war a laxasaayowaat laxasaay bu bees. Ndax mu nga juddu ca Makka ba am 40 at, Yàlla yónni ko ci mbooleem mbindeef yépp. Te Yàlla daawul yónni noonu, yonent bu ne dafa daa yónni ci saw nit rek. Moom ñu ne ko yónni nañ la ci nit ak jinne, ñu ne ak malaaka sax yónni nañ ko sax ba ci boppam. Amana rasulu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di jotal li Yàlla wàcce ci moom, te mooy jotal nit ñi diine lislaam. Diine lislaam ki nga xam ne mooy xett li doomu aadama yépp, moo leen di goreel, moo leen di may bëggante, moo leen di may ñu xemoo nawleyante, kenn du gën kenn, moo leen di may itam ñu nekkal Yàlla ki nga xam ne moo leen bind, bañ a nekkal keneen ku dul moom. Lislaam boobu ba ko yonent indee te am ci Makka 13 at, waa Makka dëdd jox ko gannaaw, bañ a dugg ci diine jooju, bem xam xel na waa Makka ñoom tardé nañ jeeg. Looloo tax mu génn gàddaay dem Medina, fa nga xam ne ñoom ba mu fa demagut ñëw nañ fekk ko Makka, jébbalu ci moom, jaayanteeg moom. Ba mu génnee dem fekki leen, gàddaayam dem Madina du daw, du ragal, du yokkat, déedéet, ndax xam na 13 at ci Makka di leen yëngal ci waatam yi, li Yàlla wàcce ci moom lépp mu di leen ko jotal te du ci nëbb dara. Gàttañ lu wuñ ci di ko fexeel, mësuñ koo mënal dara, xanaa di ko lor ci seen làmmiñ rek, loolu lañ man. Loolu sax Yàlla fegal na ko ko ba lor yañ koy lor yëpp àggut ci moom, ndax dañ ko bañ ba duñ ko ooyee turam, weneen tur lañ ko fentaloon, xas yañ doon xas yëpp tur woowu lañ doon xas. Mu ne gis ngeen ni ma Yàlla fegalee lori Quraysh, ñoom musammam la ñuy xas sama nooy Muhammad, ba xas yi ñuy xas dara laalu ko ci musammam lañ doon xas, te kooku du moom. Musammam bu amee ci Makka mooy Abu Jahl ak Abu Lahab ak Walid ibn Mughira. Waaye génn na Makka ngir xam ne diine ji fa muy sampoo ba jubal mboolem mbindeef yi du Makka, ndax waa Makka xañaan nañ, bañ nañ, dëdd nañ ko, réer nañ. Bam demee Madina nag am na fa 10 at. Ci 10 at yooyu ci la sampe diine lislaam, dem daj mboolem goxi àddina, ba dellu si at Makka. Lislaam tasaaroo ci biir Makka, waa Makka yépp mujj nekk ay jullit ci kaw sañ da bañ. Ci 10 at yooyu xare na ci 70 xare. Moom yonent bi yërmande bi nga xam ne balekat la woon, ku ko masa tooñ mu bala, ba Yàlla jox ko ndigal nag ne ko buñ xeex ak yow, xeexal ak ñoom. Ba nga xamee nag ne jóg nañ ak seen bewte ak seen ak rëyloog seeni gannaay ñëw ba Badar ngir bëgg koo tëkku, bëgg a feeg nit ñi ñu bañ a dem ci diine lislaam. Mu xam nag ne léegi diine jiñ ko yónni moom la ñuy aaye, léegi nag moom it mu takku xeex ak ñoom. Ba mu dajeeg ñoom ca Badar, wan na leen biddiw bëccëg. Ca lañ rendee Abu Jahl ibn Hisaam mi gënoon a bew, ca lañ rendee Utbatu ak Saybatu ak Walid ak Ubay ibnu Xalaf, Umayya ibnu Xalaf, sangi Quraysh yëpp 70 sang yoo xam ne ku ci nekk yonent gënewu la lu mooy lim da yonent bi Yàlla rek, waaye bu doon nit ak nit rek ak nawle la. Rey nañ leen keroog ca Badar. Ñu demati ca déwén sa ñu dellu si ca Uhud, mu dellu leen wan biddiw bëccëg. Ca déwén njaa jeeg sa ñu dellu si ca Xandax, mu gën leen a jàmmal, ñu daw nag daw xel woo xam ne dootuñ dellu si mukk. Yonent ne léegi day su ngeen xeexatee ak ñoom yéen a dem, waaye ñu leen ma gis dootuñ dellu si. Dellu si haatuñ nag ba ca fatu Makka. Fatu Makka la ko waral mooy dañoo tooñ yonent bi, ndax dañoo boom Ko ci askan woo xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo géñoo ak yonent, dañoo bokk ci mbootaay ak yonent, ñu rey ca kuñ rey. Ba nga xamee ne rey nañ kooka nag, yonent takk xare dem Makka, fatu Makka. Kere la Makka gis loo xam ne mësu koo gis ba àdduna sosoo ba tey. Benn buur mas da takk xare jëm Makka lu mooy Abrahata. Ba mu ko jubee la Yàlla hebal xare bu jógee asamaan, ñu faagaagal ko moo xareem. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam dugg na Makka ak naaru góori xare ak i jaasi, ko aju ca jàpp ca Kaaba ga sax nañ ko rey. Safam ya bañ dawee ca biir Makka, yoor yoor la dugg, waaye dañ defe ne ci waxtu gee lañ nekk ngir lëndëm ga. Booy jëkk ak booy mujj yépp, boobu jaam moo ma sa takk xare dugg Makka ci ndigalal Yàlla. Ñoom ñooñ Makka nag ñu jébbalu ñoom ñépp. Ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina, lu mooy réewi arab yépp nekk nañu di jullit ci diida 10 at. Diida wayu gi nag 23 at la. Ba yonent génne àdduna, Babacar tegu ca, gam bam 2 at ak gannaaw la Omar tegu ca. Ci nguuru Omar, Omar hubbi na réewu Paris ak Rome, réew yépp ba Allemagne, ba jege Paris, ñëw ba Jazair, Tunis, Maghreb, ba Sénégal. Ci tàng boobu l'islam dugg na ba fi ci réew yi yépp. Ba nga xamee ne loolu am na, Seydina Omar ibn Xattaab kaare àddina yépp, ko xaaj àddina ñeneen ci xaaj, benn xaaj ba booba def na ko mu di jullit te atte l'islam di ko atte, ñu nekk ci ron drapeau l'islam. Dara mayu leen loolu lu mooy jàpp ci diine ji nga xam ne moom la yonent bi andi, te lépp lu doomu aadama soxla mi ngi ci. Ba nga xamee nag ne jullit ñi yox yoxi nañ ci solo l'islam, dellu gannaaw ba seen wareef yu bari ñu bàyyi ko, yi ngeen doon tere yi ci bari ñu.
Yow gisuloo lu dul réew mi ak Sénégal.
Loolu lu mooy jàpp ci diine ji nga xam ne moom la yonent bi andi, te lépp lu doomu aadama soxla mi ngi ci. Ba nga xamee nag ne jullit ñi yox yoxi nañ ci solo lislaam, dellu gannaaw ba seen wareef yu bari ñu bàyyi ko, yi ngeen doon tere yi ci bari ñu toggoo ko, ca lay lef la rëccati ñu dellu gannaaw ba léegi. Ba léegi ñu ngi dellu gannaaw te dara du ñu yóbbooti ca kanam lu mooy ñu def ni gaa ñooñu jiitu woon, Omar ibn Xattaab ak moromam, jàpp ci téeram Yàlla bi def ko mu di dustoor bi nga xam ne mooy xatte lépp lu Yàlla waral ñu warlu ko, lum daganal ñu daganal ko, lum xaraamal ñu xaraamal ko, lum santaane ñu def ko. Bu ñu xatte ñu xattee téere boobu. Yàlla wax na ci saaru Maayid ci yetti ci menn xët rek ne ku xatte woowut ak li Yàlla wàcce xéefar nga, ku xatte woowut li Yàlla xatte tooñkat nga, ku xatte woowut li Yàlla xatte faasiq nga. Yatt yépp Yàlla wax na ko ci alxuraan. Léegi julli ñi tardé si nañ day dem di wut yeneen xatte yoo xam ne ñu ngi koy jëlee Europe ak Roma ak Roumanie ak yu kenn xamut. Koo xam ne yaa ngi amee ko moo xam ne ñëpp a ngi ko soxla, nga dem di xaaraani loo xam ne du dara. Loolu it benn nattu la bu ne ci jullit ñi léegi, fokk ñu xeewooti xam ne dara du leen jox doole lu mooy la joxoon doole seen ñu jëkk ña. Omar ibnu Xataab xamul dara ci hisaab. Omar ibnu Xataab xamul lu mooy lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax, waaye lu mu waral mu waral ko, lum tere mu bàyyi ko, lum daganal mu nangu ko. Ci la xamee doole ji nga xam ne ci la noté àddina yépp. Bon nag tey ñu ngi fàttaliku juddu waa jooju ak gaa yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Lu ñu war mooy ñu am kersa te ñu dellu dabaatal. Nañ dellu dabaatal, nañ gëm Yàlla mi nga xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, bu yëpp demee moo fi def. Yàlla mi nga xam ne lum la jox kenn mënu la koo xañ, lum la joxut kenn mënu la koo jox. Yàlla mi nga xam ne bu la yëkkatee kenn mënu laa suufeel, bu la suufeelee kenn mënu laa yëkkati. Yàlla moomu nañ jàpp ci moom te doyloo ko, na ñeneen doylooyee seen leneen ba amuñ soxla ci Yàlla, ñu nit nañ doyloo Yàlla moomu ba bañ a soxla dara lu dul Yàlla. Suñu ñaan nañ ñaan Yàlla, suñuy dimbaliku nañ dimbalikoo Yàlla, suñuy bëgg nañ bëgg Yàlla.
Suñuy ragal nañ ragal Yàlla, suñuy xemeem nañ xemeem Yàlla, yépp foofa la nekk. Teraanga Yàlla la ñeel ak ab yonentam ak ñu gëm Yàlla. Teraanga Yàlla la ñeel ak ab yonentam ak ñu gëm Yàlla. Ku gëmut Yàlla, loo amee luy niru teraanga itam, soo seetee rek gis toroxaane ju nekk ca biir. Waaye kuy topp Yàlla, ragal Yàlla, teraanga yi joo xam ne ragal Yàlla ak topp Yàlla ko maye, dara mën da niroog moom. Nañ delluwaat ci Yàlla te nañ jàpp suñ diina, nañ jàpp diina lislaam. Te diina ji du julli rek, du xoor rek. Nañ julli, nañ xoor, nañ asaka, nañ xaj naam, waaye loolu doyut. Nañ liggéey itam, bépp liggéey. Nañ sàkku xam-xam itam, bépp xam-xam. Yonent wax na, Yàlla wax na yonent ne ko: wa qul rabbi zidni ilman. Yàlla digalul yonent mu sàkku ndollat ci dara lu mooy ci xam-xam, ndax xam-xam moom amul dayo, xam-xam amul dayo. Lépp nag mi ngi ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit ñi nag sàggane loolu rek moo leen desal gannaaw. Nañ delluwaat jéem a dabaatal, te dabaatal du xam lu mooy ci sàkku xam-xam. Xam-xam mooy xam arab, luxa ji nga xam ne ci la alquran wàcc, ci la xatte yi yépp ci lañ ko lakk. Luxa jooju bëri leen yéen ñëpp ba xam ko, xamal ko seeni doom. Su ngeen bëggee yëkkatiku, yëkkatiku nga xam ne jullit ñi moom lañ yëkkatiku woon ca jamono yu jëkk ba seen teraanga di wéy ba léegi. Jàpp ci téere Yàlla bi moo sos nguur gi nga xam ne ba léegi moom la Faysal di bànneexoo ca Saudiya, moom la Jamal Abdel Nasser amee ca Jumhuriya Arabia al Mutahida, moom la Bourguiba amee ca Tunis, moom la Hassan Sani amee ca Maghrib, moom la Ahmad Mahjoub amee ca Soudan, moom la Ahmad Sukarno amee fa ca gën a sori ca penku, ca Indonesia, ca Malaysia, ca Pakistan. Dawla yooyu la yëpp lislaam a ko samp, ci lislaam rek la dëhëre. Te dawla yooyu yëpp liñ nekk nekk lu xees tàmbalee génn ci loxo yi ay ñi leen moomoon, ñu ngi raglu ci kanam yi noon yi ba nga xam ne ñoo teree noon yu mag yi ci àddina, ñoo leen teree nelaw. Mbóot dafa am ci lislaam, dinaa leen ko wax. Yonent dafa wax ne dañ ma dimbalee ay ragal doxab weer. Yàlla wax ci alquran ne ko danaa sànni ay ragal ca xoli noon ya. Ragal yooyu Yàlla doon dimbalee yonent bi ba taxawal diine lislaam, ndekete ba tey jógu fi. Ba léegi Yàlla ngi def ragal yooyu ci lislaam. Jullit ñi fuñ daje ak luñ tuuti tuuti ak luñ néew néew doole, luñ ñàkk ñàkk xam-xam ci pexe, xéefar yi ñoom nelawatuñ ngir ñoom ngir ragal leen. Ragal yooyu nga xam ne Yàlla sànni na ko ci xol yi ku dul jullit, ba léegi mi ngi ci ñoom ñuy ragal jullit ñi. Kon nag su fekkee ñu ngi ñuy ragal, ñun duñ leen ragal. Yàlla moom moo dimbalee yonent loolu. Ma ne tabu taxutoon ak ragal yooyu, kon noonu yi faagaagal nañ jullit ñi bu yàgg, ndax jullit ñi ak seen ñàkk xam-xam ak seen ñàkk ay jumtukaay, seen ñàkk xalal ci li gën a bari, ak doole ji nga xam ne moom la Yàlla jox ñi dul jullit ngir jey leen ko, dàqe leen ko. Su fekkoon ni ragal yooyu amut, kon doole yi faagaagal nañ àddina bu yàgg. Nataleen su fekkoon ni doole ji nga xam ne Russie am na ko wala américain, bu ko benn jullit amoon, bon lu dul lislaam dootu taxaw ci kaw suuf. Waaye ñoom ña ko amee ñemewu ñoo xool sax jullit ñi, defe nañ ne ndax jullit ñaa ngi pare pour faagaagal leen ñoom. Nañ sant Yàlla ci loolu. Mooy dëgg ci li Yàlla wax ne teraanga Yàlla la ñeel, yonent la ñeel ak ña gëm Yàlla. Koo xam nag ne teraanga jooju xamul ci cët, dafa fekk gëm Yàlla gi nga woote desee nekk dëgg. Nañu góorgóorlu, nañ jàpp ci lii ñu jàpp, moo gën lépp lu nit ma sa jàpp. Diine lislaam ñuy xeet wi nga xam ne ñoo gën ci mbooleem xeet yi, ndax suñu yonent gën ci mbooleem yonent yi, suñu téere gën ci mbooleem téere yi, suñ diina gën ci mbooleem diine yi, wala suñ diina rek ay diina sax, lu dul moom du diina. Inna diina inda llaahi lislaam, lu dul lislaam du diine. Wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu. Kuy jaamoo Yàlla dara lu dul lislaam, gannaaw bu yonent Yàlla Muhammad feeñee ba tey, képp kuy jaamu Yàlla ci lu dul lislaam, Yàlla na ne du ko nangu, te na ne ci ëllëg ci ñay perte ngay bokk. Kon nag beneen diine mënu fee nekk ak colonialiste yi ak seen yi Église ak seeni mission ak seen alal ji bari ji ñuy tuur pour bëgg a taxawal diine ji dul lislaam, dara la du jariñ. Lislaam rek moo di diine, lu dul moom du diine. Te yonent dëggal na ko ci hadiisam bés na ne géñ naa ci kaame sama bakkan, su fekkoon Muusa ibnu Imran suñu wàcce ci moom Tawreet, Isa ibnu Maryam suñu wàcce ci moom Linjiil, ñu ngi doon dund tey, bu ngeen leen toppee booy itam ngeen réer, bu ngeen leen toppee booy ngeen texaadi. Man maay soppeeb Yàlla naka Ibrahima nekke woon xaritu Yàlla. Diine jooju ku ko Yàlla jox, yonent boobu ku ko Yàlla jox, te àdduna nekk fi amut solo, di yóbbal bu néew topp mu jeex, te kenn bawut xel ci ñun ñàkk a dee. Te wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamati, te ñun duñ fayee ko fii mukk, kër ga ñuy bañ a dem foofa rek la ñuy fayee ko. Kon kay nañu ut yóbbal lu bari fee ñu ngi dox ci kaw suuf, suñu fee ñu ngi dund di jaamu Yàlla, ñu ngi ci lu baax. Waaye bu ñu Yàlla jëlee itam ñu dem ci lu gën a baax. Adduna kaso la ci ku gëm Yàlla, aljana la ci képp kuy wedd Yàlla. Képp ku dee te xam ne yaa ngi gëm Yàlla di topp Yàlla, dangaa génn ci kaso dem ci sa bànneex. Ñun ñi fi nekk di dund ci kaso lañ nekk. Te benn sëtu yonent sallallahu alayhi wa sallam mas naa war ci mbooloo moo xam ne gawar ga kenn mënu koo nattale ci bari. Ali Zeynul Abidin ki nga xam ne daana ami jamono majlisam 40,000 daa yi toxal li muy wax dana ca daje. Ali Zeynul Abidin moomu romb benn yahood boo xam ne miskin la, te dafa amee jàngoro ji ba dagg ba loxoom yépp dagg ba jeex, ay tànkam dagg ba jeex, ñu sànni ko ci santare mooy sën sagar moom teg ci xawraam rek la am, benn dogitu mburu bu wow ba mu yëy amu ko. Ali Zeynul Abidin jullit bi romb ko ak dooleem jooju, mu ne xool leen ma ko. Ñu ne ko yow bi lay xoo. Mu ne noonab Yàlla bi lu may defee? Mu ne ko hadis bi ma dégg ne yonent ko wax laa lay laaj ndax dëgg la am déet, ndax moo ko wax. Mu ne lan? Mu ne yonent, ñu ne yonent moo wax ne adduna kaso la ci ku gëm Yàlla te aljana la ci xéefar. Mu ne ko waaw, yonent ko wax. Mu ne ko yow mii yaa ne ci kaso, man mii ma ne ci aljana. Mu ne ko waaw, waaye toskare sa noonab Yàlla bi duhut ni li nga foog la tekki lii nga gis ci man. Te na ngeen di julli ci moom ci biir loolu, te dee leen ñaan Yàlla seeni soxla, ñaanal leen seen bopp, ñaanal seeni wajut, ñaanal seen mbooleem mbokk, ñaanal mbooleem jullit ñi. Loolu mooy gàmmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima.
وبدا للوجود منك كريما من كريم آباؤه كرماء. لا تكن تتبع على أبدا لا نجومها جزاء. أنت بك الأسماء.
بنار وفيه قربة من غموضها وبلاء. وعيون للفرس غارتها الكان لنيرانهم بها إطفاء. من لهواء أنها حملت أحمد أو أنها به نفساء. يوم نالت بوجهه ابنة وافق في فخار ما لم تنال نساء. وهذا أفضل مما حملت قبل مريم العذراء. كما دلوا لم ولا وتمنى بقولها زفاء. وتدلت نجوم إليها فأتى بضوئها الأرجاء. وتراءت قصور قيصر بالروم يرى من تقول بقاء. وبدت بلقائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء. إذ أبدوا ليمني مرضعة كلما باليتيم آن غناء.
Mooy gën ci lépp lu Yàlla bind. Mooy li Yàlla jëkk a bind. Moom la jëkk a bind. Lépp lu mu bind itam ci yonent bi la ko jëlee bind ko. Moo tax mu ne jullit ñi ci sama leer lañ bàyyi ko. Man nag maa ngi jóge ci leer ak Yàlla ga rek. Lu Yàlla jëkk a xamal mooy xaqiqatul muhammadiya. Xaqiqatul muhammadiya boobu moom la falasifa yi réere ak sofiyanke yi jëkk yi. Tudde nañ ko tur wu nekk. Naa xel mu jëkk maag, naa xayoo laag, naa malakam korobiyaag, naa lu nekk tudde nañ ko ko. Fekk na mooy xaqiqatul muhammadiya. Moom la Yàlla jëkk a xamal lépp lu mu xamal itam ci xaqiqatul muhammadiya boobu la ko jële de. Moo tax mu naa Yàlla mooy joxe, waane man may séddale de. Ba ko Yàlla amalee nag mu jëkk mboolem mbindeef yépp. Gannaaw ga Yàlla bind Aadama Jël leer ak yonent ba dénk ko ko pour mu fasoo juddu si, nekk di doomu aadama, di mbindeef naka ñun, di dox ci kaw suuf si, di dund ci kaw suuf si, ndax ñu mën a jube ci moom. Leer gu dëkk ca péeb Yàlla ba day moo taxu ñibb si ci ñun, di jëmm juy dox, te jëmm joojuy dox mooy sariyaatu. Lépp lum def xatte la, lépp lum bàyyi xatte la, lépp lum wax xatte la. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo doon jëmmi sariyaatu rek diirab dundam bi. Laaya ji wàcc ci moom mu jotal ko, wala hadis ji mu wax, wala lu nit wax mu saxal ko, wala lu nit def mu saxal ko, wala lu mu def moom, wala lu mu bañ, wala lu mu tere rek, loolu mooy sariyaatu. Lislaam nag mooy nga boole gëm Yàlla ak di jëfe sariyaatu. Gëm Yàlla moo di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, nga fas ci sa xol ne waruñoo jaamu kenn lu mooy Yàlla, Muhammad mooy yonentab Yàlla. Te ni nga ko fase ci sa xol nga wax ko itam ci sa làmmiñ. Sariyaatu nag mooy ngay jëfee, ngay jëf-jëf yu baax yi nga xam ne Yàlla santaane na ko, niki julli. Julli moom yonent yépp Yàlla digal na leen julli, te ñoom ñëpp julli nañ. Ibrahim na ne inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Nga xam ne Ibrahima fa doon julli ba Suhaybu ne nañ ko asalawaatuka ta'muruka an natruka maa ya'budu aabaa'unaa. Daf daa julli, bañ na ko sa julli yu bëri ndax moo la sant li ngay wax. Muusa an tabawwa'a li qawmikuma bi Misra buyuutan waj'aluu buyuutakum qiblatan wa aqimu salaa. Muusa daf doon julli. Isa fam juddoo foroguñ ko, moo ne inni Abdullahi aatani al-kitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bis salaati. Mboolem yonent bu Yàlla masa yónni daal digal na la julli te julli nga. Kon nag julli moom benn diine wéetoowu ko wali sa morom, diine yépp santaane julli. Koor Yàlla na ne xoor leen nañu leen njëkk doon xoore, nga xam ne boom koor itam ci mboolem diine yi la nekkoon. Xaaj ci diine Ibrahima la bokkoon. Neen ñi wax ñu déglu.
Waaye dégloo leen yéen ñi ci buntu kër bi, dégloo leen.
Sama may ne ci ba nga xamee ne loolu am na, yonent Yàlla Muhammad diinam xaja ngi ci, ndax diine Ibrahima lañ ko yónni. Yii ñooy jëf yi nga xam ne jaam bi daf koy jëf mu dox digganteem ak boromam. Amma asaka nag ak yeneen jëf yu baax yi, rafetal sa jikko ànd ak mépp mbindeef, kooku jëf yi dox diggante jaam ak moromi jaamam yi la. Lislaam loolu rek la santaane. Lislaam daal gannaaw gëm Yàlla di def lu baax rek la ci teg. Moo tax lislaam du yàq benn réew. Lislaam boobu nag mooy diine Yàlla ji nga xam ne moom la gërëm, te moo fi nekk ba ba Yàlla doon suuf si ak ñi nekk ci kaw suuf, te mooy gën ji aji doon. Ba nga xamee nag ne Yàlla façon génne yonent boobu indi lislaam nag, mu jël leeram nga def ko ci ndigal Aadama. Aadama fu mu taxaw rek malaaka yi rang ci gannaawam di ko xool. Mu ne Yàlla moo ñi lay rang ci sama gannaaw di ma xool rek lan la? Mu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind, moom la ñuy gis ci sa gannaaw bi, moo tax ñuy rang ci sa gannaaw bi la xool. Mu ne Yàlla leer googu def ko ci sama kanam ndax ñu may xool jubloog man bañ maa féete gannaaw. Yàlla dawal leer ak yonent ba nag muy feeñ ci waaw yow baaraam déyam bii, xulafaa arbaat yi seen leeree di fële ci wey ñeneen baaraam yi ci def. Ba nga xamee ne loolu am na nag, Adama Hawa jabaram ëmb na 20 biit, biit bu ci nekk ay Seex lañ, góor ak jigéen, lu mooy caatam siisa kii maam yonent bi moom ba muy juddu moom rek a ànd, ndax Yàlla bëggut leer ak yonent bi rëj rëj loog dara. Yonent na ne Yàlla dañut di ma tànnal ay baay ak i ndey, musuma juddu ci mooy Yàlla dale ca Adama ba ma génn ci sama diggante ñaari baay Abdoulaye ak Aminata. Bindal nañ ko 500 téeméeri maam ndey ak baay, ku ma sa do xeefar nekku ci, sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Busiri di wax ne Mosuloo dañ ba mbindeef yi suturloo itam ñu di la tànnal ay ndey ak i baay ba nga juddu diggante Abdoulaye ak Aminata de. Xaskanu yonent boobu la woykat bi tagg naa, xaskan la woo xam ne caqab cang la, waaw caqab tiitar la itam. Waaye daal caq bu nekk xam ne diggal boo xam ne moo ci gën a foor. Yow nag yaay, yow yonent bi yaay diggal ba nga xam ne yaa nekk ci caq boobu de. Mu ne waaw xaskan woowu baax na, xaskan woowu baax na de, waaye daal xar kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi juddu ci guddi 12 itam, xar kanam boobu itam baax na de. Guddi gi nga xamee ne weeru gàmmu am na 12 guddi ca guddi ñaareel ga, Yàlla xar kanam bu leer boobu ñëw ci àddina de. Bam juddoo ay yëpp feeñ na yoo xam ne duñ ko tudde moo gisaat ndax Yàlla yónneegu ko, ay fondement lañ koy tuddee. Waaye guddi gañ ko gëm juddoo ci la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rëf ca taax ma, taax ma yàqu na. Te booba Faris mooy nguur gi gën a rëy ci àddina. Buurab àddina nag keroog fanaanu ci kaw lal, ñoom ñëpp seeni lal dafa bëpp, buñ taxawalee te mu dellu bëpp, buñ taxawalee mu dellu bëpp de, ba buur yëpp far bëfan ci suuf. Waaw tëdd de, kii daane buur yi ñëw na. Guddi ga yonent boobu juddoo ca la boyratu saawa yoon ma doon daw ca Faris te mës da ngiis, waaw ngiis ba mel ni safara lañ fa doon taal. Ba yonent safara lañ daa jaamu ne mooy seen Yàlla, xamuñ leer, gis nañ safara leer rek ñu ne mooy Yàlla, ñu di ko jaamu. Seen safara sañ doon jaamu junne at muy tàkk mës dafay. Kera ba yonent juddoo sallallahu alayhi wa sallam la fay ba ne gamaj, waaw ba mel ni ndox fa taawoon de. Ba yonent juddoo nag sallallahu alayhi wa sallam ay kawte feeñ na. Bam juddoo leer la àndat, àndut ak deret, ba leer gi mu àndat leeral na goxe àddina yëpp. Ba Aminatu fa mu sukk ci Makka di ko wasin, mi ngi janoog taaxi Room ya, waaw ci réewi tubaab yi de. Ba mu juddoo dafa tisoo dina ak tisoo dal di ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw malaaka yi ndokkeel ko de. Waaw ba mu juddoo dafa dal di rot si jootal boromam, waaw mel ni waa ju mag ju xam Yàlla de, na muy jaamoo Yàlla. Ba mu juddoo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolu dara ci mbindeef yi lu mooy asamaan. Waykat bi ne lu tax boobu muy xool asamaan, waaw mbiram dafa fasoo kawe, ku sa mbir fasoo kawe waaw doo xool lu mooy lu kawe de. Sa mbindeef yi ñu gis asamaan a ci gën a kawe de. Moo tax yonent ba mu juddoo xoolu dara lu mooy waaw asamaan de. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo am nañu ko nampal, yaayam nampal na ko Aminatu, waaw naka noonu Suwaybatu nampal na ko, mbayala Abi Lahab, naka noona Halimatu Sadiya, waaw nampal na ko de. Ay jànq nampal nañ ko yoo xam ne ku ci nekk Atikatu la tudd de. Moo tax muy wax na may doomi Hawaatiki Atikatu, jànq yoo xam ne mësuñoo sëy.
وأتت جده وقاد سنته وبها من فساده برهاء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء. أهالت الملائكة فظنت بأنهم قرناء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء. ومن الوجد لهيب تذا به الأشياء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء. قدمت يمنى الأمين وقد بأما لم تبع له أنباء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء. كان أسراره الكتاب فلا الفات مليم به ولا إباء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولواء. ألف النسك والعبادة والحج وتطيلا وهكذا نجباء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة الباب نجدت بالعبادة الأداء. بعد الله عندما وديفا ظاهرة ودقها مدداء. يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة ولباء. ورأى خديجة وتقوى في خديجة وحياء. وأتى أن الغمامة وسا فأزالت منهما أبياء. وأحاديث أن وعد رسول لا يصيب بعالم الوفاء. فبعد إلى الزواج وما كان ما يبلغ المنى الارتياء. فارتفع عند كفها رأس جبريل ربما أو أعيد الغطاء. فاستقالت خديجة أنه الكنز الذي هاولته والكيمياء. ثم قام النبي يدعو إلى الله وفي القبر نجدة البيضاء. ثم من أدرك كل المرقى فبدأ الضلال فيهم أياء. ورأينا آياته فاعتدينا قيدنا قل زال المراء. ليس يرهم العقلاء. اقتضى الفيل ما أتى صاحب الفيل ولم يتبع الحجاب وزكاء. والجمادات أصلها بالذي قتال لأمد فصحاء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره العظيم.
Sallallahu alayhi wa sallam te la yëg nguur Kisra toj ba yonent bi xamee 2 at ak 2 weer ca la Jibril jëkk a wàcce ànd ak Mikaayil, ñu xotti xolam ba de sallallahu alayhi wa sallam, génne ca lumb woo xam ne moo doon cëtab saytaane ci moom. Ba mu juddoo ba nga xamee 4 at la yaayam dee, fekk na baayam moom deewoon na bañ ko xëmbee ba ma xam 2 weer. Ba ma xamee 7 at ba yaayam deexee, Abdul Mutalib maamam xamee ko de. Ba ma xamee 7 at nag Abdul Mutalib dee, Abu Talib baayam bu ndaw xamee ko de sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma xamee 12 at Abdul Mutalib Abi Talib di dem Saam, ba nga xamee ne pare na pour dem Saam, mu ne yonent bi moom na fi def ku demee nii, waaw kenn du ko génnee réew de. Léegi tey noonu jotal ko luñ sib. Yonent sallallahu alayhi wa sallam Abu Talib seet ko gis ko kontaanul dara, mu ne ko lu la dal, da nga am loo naqari? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax li ma bëgg a dem bàyyi la fi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo nag kontaanal, du ma tàggoog yow mu ko pare ñu dem. Ba mu demee, bañ demee ba nga xam ne dem nañ ci dëkk ba nga xam ne ci la Bahira raayib nekk, ñu wàcc ñu sippi seeni gëléem ca penc ma de. Bahira dal di yónnee ne leen gan ñi nekk ci penc mi invité naa leen xañ, nañ ñëw añ si ci man de, te bu kenn des ñoom ñëpp nañ ñëw. Ñuy dem nag ne yonent bi toog fi yow wattul ñu suñ bagage yi de, moo ca gën di gone. Ñu dal di ñëw ñoom mag ñi ñëpp. Abi Talib seet, Bahira seet seet seet, ne leen waaw kenn desut. Ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne laa budda am na ko def. Ñu ne ko daanaka kenn desut, ndax suñ gone gu tuuti koo xam ne moo ñu wattul suñu yére moom rek lañu fa bàyyi de. Mu ne dem leen xoo ko. Ñu xoo ko ba yonent bi ñëwee nag mu ne waaw kay. Fekk Bahira dafa seen niir wi di xeral yonent bi de, te jàng na ci téere yu jëkk yi ne niir du xeral lu mooy yonent bi nga xam ne mooy ñëw ci mujj ak jamono de. Moo tax mu invité leen naa ko def nag. Ba yonent ñëwee nag mu soog leen a leyal nag. Ba nga xamee ne lekk nañ ba noppi bay bëgg a dellu, mu ne xale bi ana ku ko ci jur? Ne xam naa ne baayam dundut, kii xelut baayam di dund de. Ana ku ko? Abu Talib ne man. Mu deey ko ne ko ñëwal. Mu ñëw mu ne ko xale bi bul dem ak moom, delloo ko mu ñibbi Makka. Yahud yi xam nañ meloom, te yahud yi ñu xañaan lañ. Buñ gisee ne yonent bi génn na bani Israël mi ngi dem ci weneen xeet, danañ jéem a takk pexe muñ lore yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax na ba wàññil sa doom ji mu ñibbi de. Abi Talib ne ko dégg naa li nga wax. Noonu juróomi yahud dal dina jalañ ci Bahira la rangoo seeni jaasi. Mu ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo def ci yonent yi te xaram lay juddoo, bés bi tey moos dana yendu ci dëkk bii de, moom la ñuy seet bëgg suñ ko gisee rek rey ko. Mu ne leen ma laaj leen jëkk, su fekkee ni Yàlla namm na moos waa ji dana dund ba nekk yonent, da ngeen ko mën a rey li Yàlla na ma bañ a am? Ah, ñu ne déedéet. Mu ne su fekkee nag duut ni moo fa doo yonent bi, su ngeen reyee doomu jaambur tooñ ngeen, bàyyi leen jaambur dem leen. Ñu daal di wàññeeku ñoom yahud yi. Mu ne Abi Talib lii laa la waxoon, wàññeeku la sa doom ji, mu wàññeeku moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma xamee 17 at fekke na xilful fulool, dañoo mbooloo mu géñoo woon ne dañuy dindi tooñ, képp kuñ tooñati rek ñoom danañ ko faj. Fekke na ko, bokkoon na ca. Ba nga xamee ne am na 30 at, am na 25 at, ca lañ ko may Ndey Xadijatu jabaram de. Ba ma amee 30 at la Quraysh tabax Kaaba gi ak si ci Hajar la Aswad nag ñu xëccoo ku koy teg ci palaasam bi, ñu xëccoo ko bay xeexante gàdduwante jaasi. Ñu ne kenn du ko teg saw xaskan féete kaw ba faw. Ñu ba nga xamee ne bay nañ tabax ba ay fan des nag, ñu ne nañ d'accord ci ne waa Baabu Salaam bi ku fi jëkk a ñëw rek nañ ko jox Hajar la Aswad, xam ne kooku la ko Yàlla tegloo rek. Yonent jëkk faa ñëw nag, ñu daal di ne Tànnal nañ Yàlla tànnal ñu Lamin, te moom mooy ki nga xam ne ñun ñëpp gëdëm nañ ko far de. Ñu ñëw ne ko ñëwal, Hajarul Aswad bii dañ ne geño goo xam ne ñoo ko teg ci palaasam bi daañ féete kaw ba faw. Boobu ba tey moom la ñu xëccoo, xaw nañ ci rawante, tabax bi taxaw na ngir loolu. Léegi nag waaw, dañoo tànn lool, yow la ñu Yàlla tànnal, teg ko yow ci palaasam bi, yooyu gëdëm nañ. Yonent ne waaye man danaa def lu gëdëm loo ñëpp. Dal ne indi leen ma malaan, ñu indi malaan mu rëy mu lal ko. Waaw, teg Hajarul Aswad ca digg ba ne askan yëpp nañ ci jàpp, ñëpp jàpp ci de. Waaw, yëkkati ba nga xam ne teg nañ ko ca palaasam ba nag, yonent tabax ko nag. Waaw, naa ko def mu ne xatte na loo xam ne gërëm loo na ñëpp de. Ba nga xamee ne am na 25 at la ne ci la dencoon Xadijatu. Fekk na na muy denc Xadijatu, Xadijatu Makka moo ci ëppoon xalal, mboolem jaaykat yëpp moom lañ daa jaayali. Bu teret jotee kuy wut liggéey rek ci Xadijatu ngay dem mu jox la. Waaw, nga dem saam de. Waaw, tereti ñëw rek léegi moom mu fay la de. Naa ko def. Waaw, Bani Haasim nag booltoo bajjani yonent bi ak ay bay taxam ne Muhammad mat naa am jabar de. Waaw, ñu ne waaye kër gi dara neewu ci ci xalal luñ ko mën a wutale ci jabar de. Ñu ne na def ni moromam dem ca Xadijatu mu jox ko njaay rek mu dem jaay, su ñibbisee lu mu ca am rek ñu takkal ko jabar de. Ñu ne ko demal ca Xadijatu mu jox la njaay de. Fekk na Xadijatu moom it mi ngi fuuglu yonent bi, ndax dafa mas a gént weer daanu ci Makka, daanu ci néegam, daanu ci penkam de. Mu laaj ko Waraqatu ibn Nawfal, mu ne ko su gént gi dëggoo yonent bi ñëw ci mujj ak jamono mooy dafa jëkkër de. Moo taxoon mu bàyyi xelam ci loolu. Ba mu déggee ñi melo meloy waaw yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, muy wut ñu ko xañtul rek di ko wax li ñu xam ci moom ci jikko de. Waaw, gannaaw ga nag yonent far ñëw ne ko dama bëgg nga jox moom njaay ma traité de. Mu dal di ko faral nag, dal di ko génneel marchandise mu doy, boole ko jaamam bu ñuy wax may saratu de. Yoonu ñaareelam dem saama ngoog, mu dem saam nag naa ko def nag traité am na fa 2 weer ak 20 guddi. Waaw, ñibbisi. Waaw, may saratu nag mënoon naa bind. Waaw, Xadijatu ne ko boole naa la ak yonent bi, ndax lépp loo gis ci moom rek nag ma ko bind de. May saratu ne su bëgg xëye Makka di dem di dem di dem di dem ba digg njoloor jot. Waaw, réew yi jaas fu néew ker la. Waaw, ñu gis garab ak garab boo xam ne am na ker, buñ gisaa garab boo am ker dañ koy jëkkante de. Waaw, naa ko def. Xaafila bi yëpp ñëw fitti ci ron garab gi nga xam ne am na ker. Yonent moom moo féete woon gannaaw, mu ak si fekk ker gi fees de. Waaw, mu tuut bu ko xajal. Waaw, ba mu dugg ci ker gi kenn xajal ko de. Mu dem toog ca naaj wa de. Ba mu demee toog ca naaj wa, ker ga ne ñorewoo ci fa nit ñi ñëw fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fa mu toog de, may saratu bind ko. Waaw, Xadijatu de. Bañ demee may saratu ne bu ñu yendoo jaay ba ngoon jot, bu ñu xëyee rek fekk marchandise mi mel nañ ko takke woon ba ñuy jóg Makka de. Waaw, ba nga xam ne am na 2 weer ak 20 guddi de. Waaw, ñu ñibbisi nag. Waaw, Xadijatu ba muy ñibbisi dafa xoo waa Makka yépp ñuy teeru yonent bi di. Waaw, takk ay drapeau ñëpp rang ci mbedd yi. Waaw, teeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëw jébbale am njaayam de. Waaw, dem nag toog seen kër diit bu yàgg. Ba janam yi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la. Mu ñëw ba agsi ci Xadijatu, rus ko wax ne fay ma, mu delluwaat. Teel a ñu ne ko dellul Xadijatu fay la. Mu dellu seeti yoonu ñaareel, rus ko wax ne fay ma, mu delluwaat. Ñetteel mu ñëw, Xadijatu ne ko lan la? Waaw, mu taxawoon ko gannaaw ne ko sama mbokk yi ñoo ma yebal ci yow, ñu ne nga fay ma. Mu ne ko ma lay defee pay gi? Mu ne ko dañoo wax ne dañ maa bëgg a wutal jabar de. Mu ne ko waaw, defe nga ni ndax tere ci benn yoon rek lañ cay am ñun mën na caa takk jabar samp kër. Ah, mu ne ko sama mbokk loolu lañ ma wax. Mu ne ko boo demee ne leen gis naa jigéen joo xam ne jigéen ju rafet la, te itam jigéen ju rëy la, ku askanu te ku bëri xalal la. Lenn rek day moom la xaw a sikk, mooy xaw naa mage ci xet. Jigéen jooju day soo ko bëggee man danaa la ko labatal te bon dana la jàppandi de. Mu ne ma dem wax loolu samay mbokk. Ba mu ñëwee wax ko ay mbokkam, ñu daal di ñëw ak fi Xadijatu xuloo ne ko mbaaru saa jeela jeey ba ngay wax Muhammad naa ko ma wutal la jabar ju mag, lu muy defee jabari màggat. Mu ne leen déedéet, du loolu de, man day sama bopp laa koy gaaral, man day bu ma bëggee rek danaa sëy ak moom de. Fekk na nag Bani Haasim ñoom dañuy ngéeju am jabar ji bokk ci Bani Maxzum de, te Xadijatu ci Bani Maxzum la bokk. Bokk yonent bi yëpp ñoom dal di nangu kontaan lool ne ko kay mooy hurusu Quraysh. Ah, mbokki Xadijatu itam ñëpp nangu lu may baayam. Baayam moom ne mukk du ca dal de. Naa ko def. Xadijatu dal di nandal baayam sàngara.
Booba sàngara xaraamagut. Mu naan ba mandi, mu daldi ko dogal mbubb solal ko, ne ko waaw, Muhammad mii ne daf ma bëgg, loo ci wax? Mu ne ko may naa la ko. Ah, mu ne ko bindal. Mu bind signé. Xadijatu denc kayitam de, daldi yónnee ca Abi Talib ne ko ñëwal yaag ñi labat si rek. Abi Talib daldi ñëw, mu ne ñii li ñuy dox? Mu ne ko dañuy ñëw takk si rek, Muhammad leen yónni. Mu ne déedéet, man noonu naa duma ko may sama doom de. Mu wan ko mbindam ne ko lii yaa ko bind, signé ko. Soo waxee leneen lu wuuteeg lii nag, yaaram dañ lay wax ne dangaa dof rek de. Te gisoo mbubb mi nga sol, Muhammad solal na la mbubb, yow nangoon nga ba Muhammad solal na la mbubb mi nga xam ne nit daf koy solal gorom. Ah, mu ne baax na, bon nangu naa de. Ñu takkal Xadijatu. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci la Abu Talib xutba xutbaam nga ne ñun ñu ngi bokk ci sëti Maadi ibn Adnaan, waaw, ci cosaanal Mudar. Gannaaw loolu Muhammad mi le buñ ko peese woon ak mboolem góor yi àddina moo leen lëng ci ngëneel. Dilee ku néew alal la sax, mi ngi labat Xadijatu bintu Xuwaylid de. Ñu daal di ko takkal nag sallallahu alayhi wa sallam, mu sane ko 20 tëngi gëléem wala 20 dollar yi wurus. Xadijatu nag daal di loj lu bari ci ay gëléem, daal di def waaw cey tëggale, daal di invité waa Makka yépp. Jëbéram yi mu solal leen ay yére ñuy tëgg di fecc di àkk yonent bi na ko ndax lii aay na? Mu ne lii de aay, yéen de seen mos bi dara new ci, fecc de baaxul, waaye yéen seen ba mi wàññiwul dara. Moo tax ba tey tëgg ndënd ak fa dagan ci céet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sëy ak Xadijatu nag. Booba Xadijatu 40 at la am, yonent am 25 at, mage na ko 15 at. Te xaada jigéen yi Makka Quraysh ku ci xasam laq 40 at dootoo am doom de. Waaye terewut Xadijatu moom Yàlla may na ko ngir ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo jub Xaasim taawab yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo jub Abdoulaye, moo jub Zeynaba, moo jub Ruqayatu, moo jub Ummu Kulsum, moo jub itam Fatimatu sangab jigéen ñi de. Zeynabu mooy mag ci doom yu jigéen yi, Xaasim mooy mag ci doom yu góor yi. Ñoom ñaar nag wuute nañ ci ku ci mag. Abdoulaye moomu nag moom la ñuy wax Tayib, di ko wax Taayir rek. Moo tax ñi géej wut ci teer dañoo def Tayib ak Taayir muy ñaari nit. Moo tax ñuy defal ñuy wax ne yonent am na juróom-ñetti doom, te yonent juróom-ñaari doom rek la am. Xaasim mooy taawam bu góor, Abdoulaye nag mooy Tayib mooy Taayir, ndax moom la yonent jur gannaaw buñ ko yónnee. Moo tax ñu doon ko dàkkentale Tayib di ko dàkkentale Taayir de. Ñoom ñaar benn la, ñaari tuddi benn nit la de. Ak Ibrahima mi mu jët ak Saaraam, ñetti doom yu góor yooyu la am de. Ak Zeynabu, Ruqayatu, Ummu Kulsum ak Fatimatu de, ñeenti doom yu jigéen yooyu la am. Amma doomam yu góor ñoom kenn dundu ci, ku ci nekk boo amee 16 weer, 17 weer, ñoom ñëpp foofu lañ dee de. Lu tax yonente mujj ak yonente yi te suñ dundoon rek am ci ko doo yonente de. Ba nga xamee loolu am na nag, Zeynabu ay ngir ta yonent daal ci doomam yu jigéen la génne. Zeynabu mu may ko Abul Aasi, moo jut Ali ibn Abil Aasi ki nga xam ne kera fatu Makka moom la yonent togg ci gileemam xal baaw de. Moo jut itam Umaamatu. Umaamatu moomu Seydina Ali ibn Abi Talib moo ko jël gannaaw bu ndey Fatimatu génne àddina de. Daga ñu ñoo na boole, waaye ba Fatimatu génne àddina nag Umaamatu Seydina Ali jël na ko de, mu remplacé tantam. Ba nga xamee ne loolu am na, Ruqayatu yonent Seydina Osman la ko may ba matee sëy mu génn àddina. Kera ba ñuy yónni ñibbi jóge ca xare Badar, booba la ñuy gunge Ruqayatu ñu di ko suuli de. Ba mu dee yonent dal di ko mayaat Ummu Kulsoom rakam. Ummu Kulsoom itam dee. Ñoom ñaar ñëpp amuñ doom ak Seydina Osman. Ruqayatu amoon na biit bu matut Fir waaw, mu tudde ko Abdoulaye, moom lañ koy dakkantale Abu Abdoulaye. Abu Hamrin mooy kunyaam bu gën a siiw, waaye Abu Abdoulaye ko gënal ci kunyaam yépp, ndax li nga xam ne Abdoulaye doomi Ruqayatu doomi yonent la def sallallahu alayhi wa sallam. Umu Kulsum moom amul doom. Ba mu dee yonent ne su ma amoon 100 doom yu jigéen, ñoom ñëpp danaa leen may Usmaan, ku ci dee ma teg ci ka ca des, ku ci dee ma teg ci ka ca des, ba 100 doom yi jeex de. Moo tax Sidina Usmaan ñu di ko wax soo nuuray ni de. Amul benn góor bu mas a denc ñaari doomi yonent, waaw, lu mooy Sidina Usmaan ibn Affan de. Fatimatu nag ba mu matee sëy, Sidina Babakar ñëw ñaan ko de. Yonent ne maa ngi nekk ndigalal Yàlla ci Fatimatu de, Yàlla digale gu ma ci dara. Mu dem ci Sidina Omar ne ko nañ dem ma ñaanal la ko. Ñëw ne ko may ko Omar. Mu ne maa ngi xaar ndigalal Yàlla ci yonent ci Fatimatu de. Ñu dem ca Sidina Ali ne ko nañ dem ñu ñaanal la ko de. Fatimatu nag ba mu matee sëy, Sidina Babakar ñëw ñaan ko de. Yonent ne maa ngi nekk ndigalal Yàlla ci Fatimatu de, Yàlla digale gu ma ci dara. Mu dem ci Sidina Omar ne ko nañ dem ma ñaanal la ko. Ñëw ne ko may ko Omar. Mu ne maa ngi xaar ndigalal Yàlla ci yonent ci Fatimatu de. Ñu dem ca Sidina Ali ne ko nañ dem ñu ñaanal la ko de. Ñu ñëw ne ko dañoo bëgg nga may ko Sidina Ali. Gis nga ñoom kenn ku ci nekk lu moroomam am rek jàpp na ne moo ko am de. Babakar woon ko mën daa am ñaanal na ko Omar, ba Omar mën daa am ñoom ñaar ñu ñaanal ko Sidina Ali de. Kooku dajeeg ndigal la nag, yonent ne kooku la ma Yàlla digal ne naa ko may de. Nday Fatimatu ñëw ak baayam ne ko ndeke li nga ma fi denc yëpp miskinam Bani Haasim mi nga ma fi denc rek, ki nga xam ne Ali mi nga xam ne 15 mënu ko am. Mu ne ko Yàlla ma ko digal. Ah, mu ne dem Yàlla la ko digal, gërëm naa ndigalal Yàlla de. Ñu may ko Sidina Ali ibn Abi Talib. Yonent ne leen ko na indi can nag. Can moom lu nit ñàkk ñàkk soo bëggee jabar kay foog nga joxe can de. Ñu ñëw ci Sidina Ali ne ko yonent ne ngay indi can ñu may la Fatimatu. Mu ne man de amul mooy jaasi ji. Yonent ne jaasi ji moomu ko, jaasi ji jihaad Yàlla jee ko moom. Mu ne fas wi, mu ne moomul fas wi de, jihaad jee ko moom. Mu ne mbubbam koŋ mi, mu ne mbubbam koŋ mi moom ba jaay moom mbubbam koŋam de. Sidina Omar ak Sidina Babakar fab mbubbam koŋam Sidina Ali di jaay ca marché ba, romb Sidina Usman ibn Affan. Mu laaj leen lu ngeen di dox. Ñu ne ko dañoo labatal Ali Fatimata ba yonent nangu na, waaye daf ko laaj cant, amul dara lu may mbubbam koŋ mi, ñu bëgg ko jaay de. Mu lamb poosam génne 200 libidoor ne leen jàmbar ji toll ni Ali ibn Abi Talib kenn du jaay mbubbam koŋam de, yóbbu leen 200 libidoor yooyu takkale ko de. Ñu may ko ko nag. Bañ ko mayee Sidina Ali, yonent toog na diir bu yàgg, Sidina Ali gisul jabaram, jabar ji gisul jëkkër ji de. Ba nga xam ne waaw Ummu Ayman moo ñëw ci yonent di xuloo moom de, naa ko li Xadijata dee rek moo tax doomam ñu may ko jëkkër. Boobu ba tey jëkkëram mën da gis jëkkëram, jëkkëram mënu koo gis de. Yonent daf ko daa ne yow yaay sama ndey sama gannaaw ndey. Moom daana ñemee xule yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu amee nag yonent ne waa kër.